Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di baalu àq bu baax ci ay bis gi ñu génn, nga xam ne waxtaan yi ñu doon ànd ak yéen yu ñu defoon ba noppi lañ leen doon dégtalaat, ndax sababu génnoon génn bu gàtt rek ci génnub jàmm. Waaye santaat borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu defal bañ dellusiwaat mën a àndaat ak yéen waxtaan wi. Di nuyu soppee Almisbaax yépp nag, di rafetlu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy woo ak a nemmeeku, di yónnee seeni ñaan, di dajeeg ñun ci ay barab yu fasantikoo, waaye di feeñal cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci seen diine, ndax lool rek mooy waral ñuy sopp jëmm ji, ndax bëgg gi ñu bëgg seen diine tey gis seen bopp ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen. Kulim juum, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan borom bi yal nañu boole jéggal, di jéggaluwaat bu baax itam mbokk yu baree bari yoo xam ne bi ñu waxee ca bindu albidaaya bale ak Oustaz Alioune Sall ñi ginnaaw woon sama dëkkuwaay dajji ko, am barab yu bagage yu baree bari yoo xam ne jëloon nañ ko fa wala sax jël nañ ko fa, ñi ngi wootee ka massa woo ka ñaanaka mettitlu. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla gindi defkati safaan boobu, moo xam ñi ko def ci ñun la wala ñi koy def ci ñeneen wala ñi ko naal fu mu mën a doon, ndax loolu bokkut ci kaaraange, bokkut ci kaaraange. Ndax léeg-léeg nga gis ku ne sama saak dañ koo këf, léeg-léeg ne sama téléphone dañ koo jël, bu doon ci àll ba léeg-léeg nit ne dañoo yeewi sama jur, wala nit ne dañoo dajji sama bitik, wala nit ne dañoo ñëw sama kër ginnaaw ma, rawatina bu dee ci taax yi nga xam ne dëkkuwaay yi day wéet. Daa mel ne sax yàkkamti sa wërsëg rek lay doon, ndax kenn ku nekk boo jëlee mbir mu raw, boo teeyoon jot ca ndax yaa ko moom. Waaye yal na yàlla gindi leen, delloosi waat leen ci seen xel ak seen sago, bañ bàyyante waat xel ci lu am solo loolu nga xamante ne moo dox ci suñu diggante te doon ay àq yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam mën nañoo sonal. Ndax waman yaxlul yati bi ma xalla yowmal xiyaama, képp koo xamante ne jël nga loo moomut, baat bi buñ ko doon tënk muy baatu sàcc, waaye buñ koy wodd wax ne jël loo moomut, ëllëg yowmal xiyaam danga ko delloosi. Loolee nga jëloon lu mu mën di doon danga ko yanu, sëgër sëgëreeg moom wala nga lëcc lëcceeg moom, Ba ñëw ne ko bëcc ci kanam gor ñëpp, ñu xam ne yow mi yaa ko defoon. Yal na Yàlla boole ñu jéggal, yal na boole ñu suturaal, waaye yal na boole ñu aaral boppam ci suñu yaram, ci suñuy njaboot, ci suñu alal. Dama ne woon rek dama koy ubbee ndax ñu bare bari ñoo xamante ne ñu ngi ciy am ak jaaxle ci dégg ko te leerul ci seen bopp, te lépp du neex a leeral li nii, waaye daanaka solo si taxu koo bari ndax oyof na toy ginnaaw bi ñu yëgee ne bokk ngeen ko ak ñun. Suñu bindu Almisbaax ci ay bis gee ñu génnoon, laataa ñu doon teg suñ baaraam fañ ko tegoon, ñu ngi doon waxtaane nettali yi nga xam ne moo jiitu te Alquranul Karim doon ñu ko nettali. Àdduna moom ku ci nekk te bëgg sa tey jëkk, léeg-léeg ñu di la xoolloo démb, ngay jël démb di ko boole ak tey, waxoon naa ko. Waaye nag dañuy jàngante ci ay génération rek. Li bon nag mooy ñëw àdduna ba noppi rek bokk ci ñi nga xam ne dañoo seetaan si, nga xam ne fasoo fi yéenee def dara, fasoo fi yéenee faste xànc ak morom ji. Bu boobaa nag ëllëg yow mal xiyaam it day mel ne sa jaar gi bàyyiwoo fi benn empreinte. Buñ delloo ca gannaaw ca démb, am na fi xarnu ay siècle aw nit ñoo xam ne bañ fi jaaree ci jamono yooya ba nëgëni dañ leen di fàttaliku. Ñenn ñi buñ waxtaanee seeni jaar-jaar xel yépp day dal, mu doon loo xamante ne lu neex la. Ñenn ñi buñ ko nettalee muy lu juunu loo xamante ne kenn du bëgg a xam ñooña wala nga bëgg a bokk ak ñoom. Man nga koo tàmbalee ba àdduna sosoo, moom laa doon wax ci bind ba ma mujje woon a def ci diggante suñu maam Aadama alayhi salaam ak ki nga xamante ne mooy Iblis laxnatullah. Aadama mi nga xamante ne mooy mbindeef mi yàgg mi Yàlla njëkk bind te muy nit, génnee ci moom nit ñëpp, waaye nag teg ko responsabilité bu rëy, ndax inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nita am maanaam dëgër bopp gu mel noonu. Borom bi tegtal ca baat ba ba muy jeex ne nit de ku réere boppam la, waaye ku mën a tooñ la. Waaye responsabilité bi ko Yàlla gàll, nga xamante ne al amaana la ko tudde foofu, muy kóllëre gu dox digganteem ak moom. Ndax ñun ñii ñëpp di dund ci kaw suuf fasante woon nañ kóllëre ak suñ borom, boo ko yëgee ak boo ko yëgut. Keroog ca bis ca ësal, suñ borom subxanahu wa taala dajale na suñu ruu yëpp, te ruu yi moo tax ñu doon liñ doon. Ruu gi moo la tax di wax, moo ma tax di wax, moo la tax di dox, moo la tax di def, moo la tax di dindi itam. Keroog bi ruu gi dañee ci nit ki, tur wa day dañ, kàttan nga day dañ, léppay dañ, léegi ab néew lay tudd. Moo tax borom bi amul soxla ci yaram wii nga xam ne matière rek la, waaye lim am soxla mooy li nga xamante ne feeñut, te loolu moo nekk ci biir. Moom la woykat ba doon wax naan yaram wi ngay fonk kay raaye ka diw, suuf rek koy mujje. Waaw, daane la woy wa daane lam boobee. Waaye nag ruu yi borom bi subxanahu wa taala dafa waxante woon ak ñoom ñëpp ne leen ndax duma seen borom. Loolu lim ci bëgg mooy xanaa da ngeen ma déggal, ndax bu ngeen nangoo ne maa leen moom, mooy alastu bi rabbikum, ndax duma seen borom. Ruu yëpp ko waxoon ne ko balaa ñun kay nangu nañ ne yaay suñu borom, aha kay. Waaw, buñ koy nettali dañ naan ruu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a wax suñu borom ne ko balee. Ruu yi jullit yëpp ak nit ñi nga xam ne dañoo nar a déggal seen borom yëpp nangu. Kàccoor yeeg ñi nar a mujj ca safaan ba, seeni ruu ñu forcé leen ñu door a wax ne balaa, waaye ala kulli xaal ruu yëpp nangul nañ borom bi subxanahu wa taala. Kon kóllëre la guñ fasanteeg moom ci ne taxawu kaw suuf ba doon ñi nga xam ne dañ koy jagal, loolu ñun la war. Mu doon kuréelu borom bi subxanahu wa taala. Aadama nag suñ borom nome woon na ko mu jiite ko. Kim jàkkaar lool te ma waxoon la ne mooy Iblis, du dañ mukk ci di tegi pexe, du dañ mukk ci di indi loo xamante ne day yàq liggéey boobu ak day tax liggéey boobu dellu ginnaaw. Ba àdduna di tukki noonu la mas di doxe. Iblis moom bu xëyee ay yitteem mooy doo baax ba ba jant bi so, ay yitteem mooy nga yàqule ba ba jant bi di so. Aadama ak ñi ko donn ca yonent yi ba ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Ginnaaw yonent yàlla Muhammad, borom xam-xam yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam te di ko jàngale te di ko waxtaane te yàlla tax di ko jottali, ñooñu ñooy ñëwaat itam jàkkaarloo ak Iblis, jàkkaarloo ak ruuxu doomu aadama, di ko daggi, di ko xupp, di ko ñoddi, di ko wommat, di ko jéem a tegaat ci yoon wi nga xam ne bu ci tegoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy jege seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax xissa yooyu bi ma koy tàmbali, xissa bi borom bi subhaanahu wa taala njëkk a nettali ci alquran ci niñ ko tegalee mooy xisatul baqara ba nga xamante ne moo doxoon ca diggante yahud ya ak kenn ca ñoom di yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Jaaroon naa ci jaar bu yaatu boo xamante ne def nañ ci suñu kemtalaayal kàttan ci tënk ko, ndax yàgg nga koo dégg. Boo demee ci alquranul karim, saar wi nga xam ne moo ci gën a gudd mooy suurat al baqara, mooy saar wi nga xam ne moom lañ tudde nag. Xaw ma nag nuñ koy waxeete ci français, la vache. Waaw, noonu la soxna Aram Silla ak docteur Anna, bu dul noonu rek ngeen baal ma, waaye xam ngeen li ma bëgg a wax. Moom nag moomu nga xamante ne moom la borom bi tudde saar wi, suurat numéro 2, nga xam ne aaya ya bari na lool, war naa jege 256 aaya su ma juumut. Borom bi subhaanahu wa taala xissa bi la ci njëkk a nettali, te xissa bi aw nag da cee feeñ, moo tax mu tudde ko saar wi. Mbokk yi, suñu borom subhaanahu wa taala moo bind nit, fonk ko lool, waaye am yeneen yum bind ci kaw suuf yoo xam ne nit a ko moom, nit di ko jëfandikoo, waaye mu amal njariñ nit lool ba nit man cee jànge lu bari. Moo tax bu ñëwee ci alquranul karim fekk ci baahima yooyu yu baree bari suñ borom tudde leen aw saar. Boo ñëwee gis lu mel ne nag mi ma wax tey, xam nga ne rëy na lool, waaye am na lu ko ëpp ci àll bi, muy ñay, suñ borom tudde na ko aw saar. Boo ñëwee fekk lu mel ne lii ne ci kër yi tey lënd ak yooyu, maanaam jargoñ, suñ borom tudde ko aw saar, muy ankabut. Nga ñëw fekk tey li nga xam ne mooy yambu, suñ borom tudde ko aw saar, muy suuratu namli. Nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala amul problème loolu, waaye lim ci am mooy li ci nekk ci am njàng te doomu aadama war koo settantal, mooy àdduna daa am yu ñu composé, am na looy jàppe lu ñàkk solo, waaye mbir dana toll foo xam ne loola bu ñëwut mënatoo tegate dara ba loola am solo. Yahud yi bi enquête bi ubbeekoo, yonent yàlla Muusa wax leen ne leen rey leen aw nag, ni ma leen ko waxe woon. Laaj ya bari lool ci seen diggante ak seen yonent bi di yonent yàlla Muusa, waaye boo seetloo biñ koy laaj, ñoom dañ cee génnee seen bopp. Dañ koy wax naan ko ud'u lana rabbaka, Muusa laajal ñu sa borom. Mbokk yi, ñoom dañoo am ku ñu rey ci seen biir, xamuñu ku ko rey, ñu bëgg Muusa laajal leen ko seen boromam, waaye ñoom waxuñu ko ne ko ud'u lana rabbana, laajal ñu sunu borom. Kon day mel ne ñoom dañoo gëm yàlla, dañoo gëm yàllay Muusa ji. Affaire bu doy waar la. Ñoom gëmuñu yàllay Muusa ji, waaye gëm nañ ne solution mën na cee génne. Bu day mel ne xam nañ ne yàlla ji moom am na, waaye ñoom gëmuñ ko, gëmuñ ko. Dañ ko naan laajal ñu sa yàlla ji, laajal ñu sa yàlla ji, dañoo bëgg a xam suñu waa ji kan moo ko rey. Moussa ne leen rey leen aw nag, ñu naan ko laajal ñu sa yàlla ji, nag wi ñu war a rey nan lay mel, laajal ñu sa yàlla ji, nag wi ñu war a lay couleur bi nan lay mel. Affaire bi dese naa leer ci ñun. Nga xamante ne xanaa bu fekkonte ne ku sérieux la ñoom, bu fekkonte ne nekkuñu ci ak jaxaseekum fo ak di këll-këllee nit, duñ ko doxale noonu. Waaye Moussa alayhi salaam it li ñuy jànge ci foofu mooy amut loo xamante ne nii moom gaaw a énervé ñeel na ko ci xissa bi. Boo dégloo, doonut koo xam ne ku mer la, doonut koo xam ne ku yàkkamti la. Waxu leen it ne leen gannaaw da ngeen a wax ma laajal leen sama yàlla ji, du ma ko laaj ndax yéen gëmu leen ko, comme gëmu leen ko amul solution ci seen mbir. Déedéet, am na yaatu dund gu toll ne gannaaw borom bi subhaanahu wa taala moo ko yónni muy ab yonent, dana mën a déglu ba jéem leen a convaincre, ba man leen a won taxawaay bi nga xamante ne ni moom lañ war a taxawee dëgg-dëgg. Saa yuñ ko waxee laajal ñu sa borom, Moussa dana leen laajal boromam, wax leen la boromam wax te génn ca. Ñoom nag gannaaw gëmuñu borom bi, gëmaguñ ne moo yónni Moussa, lum leen jox ci tontu ñu laajaat beneen laaj bu gën a compliqué, ndax wax ji da du dëggu ci ñoom. Moo tax boo gëmee nit te gëm nga di dëgg, bu la nee jógal da ngay jóg.
Boo gëmee yàlla te gëm gi di dëgg, bu la yàlla buñ la nee yàllaa wax nangam, da nga koy def ca saasa. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ña ko gëmoon, lu mu wax ca saasa lañ koy def. Ba nëga ni kilifa bu nekkee sa kilifa te doy la sëkk, bu la digalee dara doo ca am looy déng-déngi, da nga koy jëf ca saasa. Imaam Ahmad Dam Ndiaye mooy faral di wax ne bu fekkee nit ki balaa jëfee li ko kilifaam sant, kilifaam da koo convaincre, dese naa déggal kilifa. Maanaam kilifa wax la dara, nga posé koy question, bu la convaincre nga def, bu la convaincre nga bàyyi, loolu day def ci ak kilifteef. Kilifa moom kilifa lay doon. Réew yi am kilifa, boo fa demee xam ne réew yooyu am nañ kilifa. Mën naa ci jël exemple réew mi ma jógee démb di Maroc, nga xamante ne réew ma sax daa am ku ñaan mooy borom réew mi, waaye mu mat kilifa. Waa dëkk ba nangul ko seen kilifteef, te lislaam loolu la bëgg. Borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne ñetti nit sax buñ àndee nañ tànn kenn mu nekk seen kilifa. Kilifa bu matee kilifa, ñëm yilif dañuy noppalu, waaye kilifa bu matut kilifa moom day sonn, ñëm yilif nag mën nañoo noppalu ndax dañ ko wékk yëf ya daal dem toog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xissa bi nga xam ne moom laay jàngat, moom feeñ na lool ci dundam gi, digganteem ak mbokkam ya, digganteem ak saxaaba ya, waaye digganteem ak ñam doon jëflanteel, ca ña ko nangul ak kilifteefam nañ noppaloo, waaye moom it doon gim doon kilifa lim ko jural ci tawféex, jural ko ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ilaa yawmi na haada. Waaye saa yuñ masee juuyoog moom ci ay ndigalam wala ñu weddi seen kilifa, ku ko mas a def ba àdduna sosoog léegi jëlee nga ca musiba mu dul jeex. Moo tax déggal sa kilifa am na solo. Bu ma delloo ca kaw yonent yàlla Nuux alayhi salaam, keroog ba gaal ga teeree, mu ne waa dëkk ba ñëpp yéeg leen, ña nangu muy seen kilifa ñëpp dañoo def la Muusa wax, xawma Nuux alayhi salaam. Waaye ña weddi Nuux defuñu ko muy seen kilifa, te mooy kilifa ga, ñoom ñëpp a lab. Doom ji nga xam ne intellectuel la, baayam ne ko booy yéegal ci gaal gi ñu dem, moom fils sama doom. Doom ji ne ko papa sa aawi ilal jabali yaxsimuni minal ma, damay yéeg ci kaw montagne mi, su ma ci yéegee du ma lab, du ma lab. Montagne mi su ma ci yéegee rek amul problème, ah du ma lab. Ba ndox ma ñëwee dafa lab. Ba bërki démboo njaay, xissa bi nekk suñu kanam a kanam di tabaski gi ñu war a jàngat, Ismaayila la ko tax a mucc, am ngërëm baayam, am ngërëm ba tey jii ñu leen di waxtaane, mooy baayam mat kilifa, Ismaayila nangu ñu yilif ko, baayam delloo kilifteef gi boroomam subhaanahu wa taala. Banu Israël nag këll-këllee Muusaa ga indil na leen jafe yu baree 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 bari ca mbir ma, ba xaw tuuti kon duñ ko mën a def. Moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala di tere jullit yi ñuy ñëw ci am mbir moo xamante ne amalu leen njariñ, nga di ko firéeg, di ca poser ay question ak di ca yaatal. Waaw, am na loo xamante ne buñ la ko sa kilifa joxee jëfeel, waaye laaj bu bari ba da lay indil ay problème. Yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuxkum wa in tasalu anha xiina yunazzalu alquran tubda lakum, waaye afa allahu anha wallahu xafuru rahim. Xad saalaha xawmun min qablikum thumma asbaxu biha kafirin. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, yéen ñi nga xam ne nangu ngeen ma nekk seen kilifa, bu leen bari ab laaj. Fi mu ne su ma ne woon ku xëy suba na nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala ku xëy na nga wax bismillahi lasi laa yadurru maasmihi shay'un fil ardi wala fis sama ñetti yoon. Boo xëyee wax ko, bu ngoonee nga wax ko. Xam nga loolu moom leer na ci waxin wolof. Boo jàppee ci li ma wax, yow bi nga xëyee mooy nga ne ah man de bu ma xëyee mooy bu ma yeewoo wax ko. Waaye léegi ki la ne xëy mi mooy ban heure, ndax mooy 10 heures, nga ne ko waaw du 10 heures de 9 heures la. Te fekk moom 10 heures la doon yeewu. Bu jàppoon ne 10 heures mooy xëy mi rek, moom 10 heures la xëy. Waaye bu bëggee nag di lijjanti xëy ndax mooy bu jant bi fenkee, ndax kon damay régler samay rewe yeewu def ko. Buñ la waxee ngoon gi nga ne ngoon mooy ban heure, timis la, wala bu jant bi su xasee su guddi la kon nekkatul ngoon. Ñaari yoon lañ ko war a def wala ñetti yoon. Nga ne ko ñetti yoon nga koy def, mun la bu ma koy def damaa war a yorum njàpp wala déet. Nga ne ko ah ak ñaan kay boo yorul njàppit baax na. Mu ne waaw léegi bu ma koy def damaa war a jublu penku wala même bu ma jubloo soowu baax na. Nga ne ko ah waaw moom de boo jubloo penku moo gën, mi ngi gën a compliqué ci moom rek. Bu ko defee mu ne su ma koy def damaa war a tëddam, damaa war a toog. Nga ne ko boo mënee toog kay lem say tànk mel ni kuy julli moo gën. Mu ne waaw léegi bu nit di nuyoo dama koy fayam dama ko fay. Di laaj di laaj di laaj di laaj Ba mbir ma mujj foo xam ne dootoo ko mën a tey jëfe. Borom bi subhaanahu wa taala tere nañu loolu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu waxee mbir, laaj bu bari ba jëru ko. Moo tax benn bis yonent bi di xutba, wax nit ñi ne leen: ayuha nnaas, xad farada allahu alaykum alxajja fa xajju. Waaw, suñ borom day farataal ne ci yéen aj, aj leen. Waaw, na ngeen aj, aj daal farata la, na ngeen aj. Xam nga loolu baax na, waaye daa am ku ne ñokket ca mbooloo ma rek ne ko: ndax at mu jot la ñuy aj? Ndax at mu jot lañ ko farataal? Moom daa yàkkamti bëgg a laaj. Am ñoo xamante ne tubarkàlla rek ngeen jéggal ma. Yonent bi daal di noppi ne cel fa sakata. Aka mën a jàngale. Jànniwut waa ji, waxu ko da ngaa bari laaj, waxu ko xaaral ba ma leeral li may wax, waxu ko tee ngaa déglu, waxu ko nii rek ngeen def dugal seen bopp. Daa noppi. Waa ji mel ne daa jàpp ne yonent bi da koo déggul. Mu ne ko: akulla aamin ya rasulallah? Ndax at mu jot la ñuy aj? Yonent bi noppi. Nee na ba waa ji wax ko ñetti yoon. Bi ko waa ji waxee ñetti yoon, ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ko: su ma la waxoon waaw, aj Màkka day war at mu jot te du ngeen ko man. Waaw, même su ngeen ko mënut, kon day daal di nekk loo xam ne daa war at mu jot. Daal di cay teg nag waxam ju am solo ja, ne leen: zaruni ma taraktukum, su ma leen bàyyee bàyyi leen ma. Maanaam su ma waxatee am mbir, mbir ma leer ci seen bopp, jërëtu di gas ak di gën a yokk ak di gën a xóotal. Day tax mu gën a compliqué ci yow, day tax mu gën a compliqué ci yow. Waaw, xam nga kañ yónni jox ko 20, aw fukk fii fukk fii, ne ko jëndal ma ci fukk wi cere, jëndal ma ci wii suukar. Mu dem ba ca yoon wàññeekuwaat, ñëw ne ko: yaay, fukk wi ci sama càmmoñ laay jënde cere wala wi ci ndeyjoor laay jënde suukar? Di leerlu loola leeroon na. Bu ca yemoon te dem rek, fukk wum ci jënde cere, wum ci jënde suukar, bu ko indee cere suukar rek lañ ko yónni, baax na. Waaye laaj bu bari ba da koy indil ay complication te fekk leeral la ci bëgg. Am na ci ñu compliqué compliqué, la ilaha illallah. Nga xam ne tey li nga wax nii day leer, waaye dañ la koy laaj ba yow sax day mujj lëndëm ci sa bopp. Yow ci sa bopp dañ la koy laaj ba mujj compliqué ci yow, ba mujj compliqué ci yow. Li leerut manees na koo laaj, ndax fasalu ahla zikri lañ wax, ku xamut da ngay laaj. Waaye bàyyi leen ma, bu ngeen ma bàyyee, yonent bi da caa teg ne la alagoon ña leen jiitu da caa bokkoon bari lu ñuy laaj. Waaw, bari ay question ak wuuteeg seen yonent yi, wuuteeg seen yonent yi. Daal cay teg wax ju am solo moom alayhi salaatu wasalaam: fa isa amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Su ma leen digalee mbir, su ma leen digalatee dara, na ngeen ca def lu ngeen man. Waaw, digle yàlla yi moom loo man defal, loo man defal. Waaye su ma leen teree nag, na ngeen bàyyi lépp. Tere yi moom bul ko jege, da ngay góorgóorlu ba li la sa borom tere bu la ca kenn seen. Ndigal yi nag waxuñ la nga jëf yëpp, digle yi mënoo jëf yëpp, waaye la nga ca man na nga ko def. Moo tax na nga ko def sa kemtalaayal kattan. Waaw, sa kemtalaayal kattan mooy li nga attan, li nga attan rek lañ la sant, li nga attanut kenn santu la ko. Lislaam moom lépp loo yanu mu diis tegal ci suuf, du diine, yaa ko yen sa bopp. Waaw, loo yanu mu diis ba nga nar caa alku rek di appaat ba ku la gis yërëm la, doonatul diine, yaa ko yen sa bopp. Waaye diine moom lépp daa yomb, daa jàppandi ci yow, daa jàppandi ci yow. Weeru koor boo feebaree, lislaam ne la bul woor, bàyyil ba wér. Nga ne feebar bi ma feebar du wér, mu ne la joxeel muddu, leelal miskin yi. Dama tukki, tukki bi mënta ànd ak koor, dafa metti, mun la bu fi nekk di xëm ak a laaj ci kaw nit ñi jaaxal leen, bàyyil ba ñibbisi sa kër ba toog tukki woo nga fay bis bi. Xoolal loolu, ba ngay tukki sax julli gi nekk contrainte ci yow, lislaam ne wàññil nañ la ko, tisbaar defal ñaar, takkusaan defal ñaar, gee defal ñaar. Nga ne damaa bëgg a joxe sama alal, lan laay joxe? Mun la joxeel aw des. Waxuñ la nga joxe sa alal jëpp toog ne cell, waaye defal say farata, def yi nga war a def yépp, waaye nag joxe ci sa kemtalaayal kàttan ci li nga man. Kon lu diis rek yaa ko teg sa bopp, waaye moom tegu la ko. Mu ne nag la alagoon ña leen jiitu da caa bokkoon bari ab laaj ak wuuteeg seeni yonent. Moo tax bul dogal sa bopp mukk mbub moo xam ne daf laa ëpp. Téyër bi yonent yàlla Muhammad la alayhi salaatu wassalaam. Borom bi subhaanahu wa taala moo la sàkk, waaye nee na teguma la loo mënut. Boo ko bàyyee xel te yëg ne mooy sa borom subhaanahu wa taala, boo góorgóorloo dajee ak ngërëmam. Yal nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy dajee ak ngërëmul seen borom subhaanahu wa taala. Ñoo ngi leen di jéggalu baat bu baax a baax.
Delluwaat di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi yor jàmm, yal nañu boole jàmmal, mi yor mucc, yal nañu boole musal. Borom bi subhaanahu wa taala yal nañu boole defal tawfiix. Di jéggaluwaat bu baax a baax ci gëj giñ gëjoon a am bind yu bees ci Almisbaax. Amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci bind bu bees, amaan mbégte ci àndaat ak yéen ci jotaay bi, amaan mbégte ci seeni woote ak seeni message ak seeni ñaan. Yal na ko Yàlla nangu. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal al imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall mu baax mi, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم عافني في.